Yow Ngoné, yow yaa saaga président Ousmane Sonko. Yow après nga dem ca ñaf ne nañ la baal, baaluñu la. Barke Serigne Touba, yow Ngoné, xale yu la gën a réew fi ne, patriote yi ñoo la gën a réew, ñun ñoo la gën a réew, gën laa yegg, gën laa nekk ay këls, gën laa nekk ay bandi. Yow suñu leader ngay saaga, ñun suñu président nga xam ne mun man Ousmane Sonko moo ma gënal képp ku ma am. Man ko bëggul Ousmane Sonko sax, man bëgguma la. Yow moom ngay dem ci saaga. Yow de billaahi, ñaanuma Yàlla sax ñu yóbbu la ci kaso Sénégal yi, mais ay Tamba ak yu maanaam fu tàng fa nga fa waaj a demoon, waaju xees jooju ndaamali te mu nekk ci benn télé. Xam nga li ma la wax, yow fa lañ la war a yóbbu, def la fa 2 ans ba nga yaru, ñu indiwaat la. Musoo réew, réewoo sax yow. Nii la ñuy baalawee. Man la Ngoné Ndiaye di jéggalu ñëpp, sama xol moo tàngoon parce que keroog di wax di rajo. Ah, nii ngay baaloo, baalu ñu la Ngoné, ñun baalu ñu la. Eh waay ndaw Samba, nii ngay baaloo, yaa neex ni ngay baaloowee nag. Man la Ngoné Ndiaye, keroog bi ñu demee xaw ma lan ci baat, sama xol dafa tàng, ma yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ousmane, président Ousmane Sonko. Maa ngi jéggalu. Dama nii ngay baalo Ngoné, nii ngay baalo. Ñun doomu Ousmane Sonko yi baalu ñu la, Ousmane Sonko baalu la. Yàlla baax na. Ay di nga xam ne yow foo dëkk Ngoné, dama laa bëgg seet si. Fan nga dëkk? Boo gisee sama vidéo nga tontu ma booy yee.